Ñu daal di kon jàll ci beneen point bi, gërëm bu baax a baax sama gars yi ne ci internet yi. Xam naa nag tey xamu nu mu demee noonu, waaye bari na gars yi bind Amadou mooy Assane, Assane mooy Amadou. Waaye Assane moom waxul loolu, Assane moom Jomaay la wax.
Jomaay daal lañ fi gisagul, nañ jàpp Jomaay ba gis keneen.
Ba gis keneen.
Waaw.
Waaw, kon gars yi bu bàyyi Voilà, mu ngi noonu.
Jomaay ba gis keneen yi nit nag.
Ginnaaw la xewoon ci Assemblée nationale lépp nag, Assane, fa Karim Wade toll. Xam naa Karim nag moom ku bëgg bind la moom, vraiment. Karim moom ku maanaam ku bëgg bind la. Te bëgg lu yomb. Xam naa Karim bu yoroon réew mi mën na ko yore ci tiwit. Moom daal fa mu toll la toll, bind na lii, nee na. Premier bataille bi maanaam daal gagné nañ ko. Ñoom. Mu des nag nee na ñu xeex raag ba ñu pousse élection yi. Waaw.
Waaw, am na solo. Karim moom wax dëgg Yàlla, dañoo yàgg wax ni Karim a ngi ñëw, Karim nii, Karim nii, Karim ay mbiram moom wax dëgg Yàlla Sénégal yu bëri mbiri Karim dañ see xamul dara.
Ma sotti fi.
Waaw, Sénégal yi jeexal na. Waaw, te Sénégal yu bëri mbiri Karim dañ cee xamul dara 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 dara. Léegi nag Karim it ay mbiram ñu bëri da leen a réer, comme que nag ñu bëri ay mbiram réer na leen, te waa PDS it jël nañ affaire bi ànd ak ko waa APR, ñu daal di dem def taxaw seetlu, daal di tuumaal ndax Maam Jaara Faam gis naa ko mu dëggal boppam daal ni ger am na. Loolu lépp nag ginnaaw am na, ñoom it waa PDS nee nañu Amadou Ba moo ko def, te ñoom Amadou Ba di waa PDS ñoom ñooy jàppale waa Ah waaw.
Waaw, affaire bi dafa jaxasoo. Ñii neen kii moo ko def ba pare di ko jàppale.
Lu ma lay wax ne ay caaxaan lañ.
Ah.
Léeg-léeg da nga ko bëgg a
Exemple, man damay ñëw ni Assane Mesere, yow yaa sàcc sama yëf.
Waaw.
Ba pare sama waa kër nag jóg daan ni ñun Assane la ñuy jàppale.
Waaw.
Waaye nag soo bu ko baax la.
Waaw. Affaire bi daal
Loolu nan la ko def? Xam nga loolu la kenn bës te gis lii mooy la.
Non, politique bi moom lii kenn lii bu ci am
Non, dañoo réer.
Affaire damaa jaaxal wax dëgg Yàlla.
Dañ doon damm koñ di damm koñ ba réer, mooy mel ni ka doon réeral muus ma rek ba far réer.
Ba pare waa ni.
Ñoom dañ doon réeral askan wi ba far réer ci seen réeral askan wi.
Ah voilà.
Loolu ma jaaxale ni Moussa.
Léegi affaire bi rek ginnaaw jaxasoo na noonu mu jaxasoo nag, ndax ñii dañoo tuumaal Amadou.
Mais Karim nee na pousse a fi des moom.
Waaw.
Xeex kër pour ñu pousse ko.
Non, xeex moom puus gi moom mun gut a nekk. Xanaa kay lenn, Karim moom mu si am problème, ñu yóbbu ko si yoon. Amadou mi si am problème it ñoom ñu dem rek da ko, ñu si amul problème daal di jàll. Ñi am ak problème, waaw, ñi am ak problème loolu mooy yoon. Maam Waaw.
Jàpp nga loolu war naa mën a ne. Yaa ngi defar ay révélation daa mel de.
Non, problème bii nii Xam nga problème bi am na si ñoo xamante ni mën nañu si sukkandiku ni problème national la.
Wala da nga koo gént?
Te affaire bi du problème national, ar problème boo xam ne si ñee lañ si tudd Amadou Ba ak Karim Wade ñoom.
Waaw. Waaw.
Waa PDS moom mën nañ ko see dissoudre bu fekkee dëgg la. Léegi Amadou moom dissoudre seen parti bi duutu am.
Mën nañ ko cee? Waaw.
Bu fekkee ne dëgg la jàpp na, bu fekkee am na mën nañ ko see dissoudre, mais Amadou it mën nañ ko see dissoudre moom si boppam.
Dissoudre.
Waaw.
Aada.
Léegi nag
moom koy duñ ko dissoudre, dañ koy wàcce ko.
Waaw, mën nañ koo wàcce, waaye man bu fekkee kim am lim kii ndax ñim jotee ñoo am problème. Léegi nag su boobaat loolu wurta tax ay élection dand, ndax ñaar ñu am problème dañ leen di rocci, ñi amul problème dem.
Noonu la war a demee.
Waaw, mais nag ñaar ñu am problème wurut taxaw ñu ne ah problème am na kat nangam nangam, il faut président Macky Sall wax.
Noonu Assane dina métti de.
Te président Macky Sall it il faut mu gaaw wax ndax affaire yi dimanche lay commencé nangam nangam, mu ne leen ajjuma dinaa génn wax, ajjuma sa ngoon mu génn ñëpp wax, mu président wax na. Léegi nag mënatuñ ci dara, waaye lii lu ñuy man dara la. Ñi bokk ñi nga xam amuñu problème nañ dem élection ñu woteel leen, ñi am problème nañ toog xaar joxe hélas.
Alaaji, man li nga doon expliqué yëpp après bi Assane jëlee laay maa ngi doog a comprendre ximbili ko maanaam. Maanaam daal yow maa ngi yow ñu am problème. Nga tuumaal sa maanaam sa waa kër tuumaal ma. Ni lépp mana. Waaye sa waa kër nag liñ may tuumaal yëpp nag nee nañ man la ñuy jàppale. Waaye teewul ñu ni suñu waa suñu foofu suñu kilifa ku baax la. Mais ak loolu lépp daal Karim nee na moom gagné nañ bataille bi première bi, après li ci des mooy xeex raag ñu pousse affaire bi.
Waa xam nga puus moom dafa warta ne te mënta ne, parce que li tax puus warta ne sooy bu mi ngi mel ni rek tey CAF tànn ne 20 équipes yi ñooy dem football yi Coupe d'Afrique.
Waaw.
Ñu ne 20 équipes yii de am na ci benn équipe boo xamante ne maanaam li mu def dafa def loo xamante ni bii daal jaaduwut, dañ ko war a disqualifier. Ñu ne waaw kon léegi daal Coupe d'Afrique bi dañ ko pousse parce que équipe bi dañ ko war a disqualifier parce que jaaduwul.
Si.
Non, dañuy jëlaat, mën nañu wax ne bon bu dee 20 kii lañ soxla, ñu ne nañu indi keneen ci ñi nga xam ne ñooy recalé, ñu seet ki nga xamante ni peut-être moo ci gën a jege yëf yi, ñu repêché ko. Bu ko defee ñu éliminer kenn.
Kële.
Waa noonu lañ war a def wala déedéet? Su fekkente ni bi tey dañ ne membre conseil bi de Sept personnes lañ. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñu ne jiiñ nañ ñaar. Ñu ne ñaar yooyu, ñaar ñooñu léegi nañ leen génne géew bi, cinq yi continuer liggéey bi. C'est que c'est simple. Cinq yi, cinq mën na continuer liggéey bi.
Mais Procédure la buñ commencé woon ñoom.
Non, mais sept lañ xam nga tey.
Waaw, sept yi ñoo commencé
Xam nga tey dañ ne ñiy àtte nañu tóol. Tey jii buñ ñëwoon trois yi ñoo am problème, ñu ne sax quatre yi mënuñu àtte, mais comme que cinq a nga fa, war nañu mën a continuer li nga xam ni mooy procédure bi. Léegi nag Karim Wade dañoo yeb.
Ci naka?
Waaw, xam nga yebeel gi bu toogee fële di bind naan nañ pousse élection yi, man loolu defe naa ni bés bu ñu jéemee pousse élection ndax waxi Karim Wade. Karim Wade fii la ne, ñu tuumaal ko, tëj ko ci kaso bii, mu génn, ñu génne ko dëkk bi, mënta ŋaang sax jëmale ci dëkk boobu bi nga xam ne moom lañ ko génne. Yaa ngi dégg? Dem ba dernier moment ñu daa dee ñëw, ñu ne ko yow de ab nationalité français nga yor. Moom mu ñëw déclaré woon ne amut nationalité français, déposé. Ñu daal di koy wax ne ko kii de dafa yor nationalité français. Ci saa si ñu dindi ko, ñu yëg ni bi muy déposé tubaab la, waaye këyit bi nga xam ne mooy dëggal ni nekkatut français ginnaaw bi mu déposé ba pare la.
Waaw.
Ba noppi moom mu def ay erreurs yi boppam. Parce que bi ko leeree ne moom dafa soxla ngir nekk yor réew mi, loolu mënoon na koo lijjanti bu yàgg. Lijjantiwut ay problème am. Léegi bëgg a jël problème am moom jëmmi boppam def ko problème mu sénégalais yi. Lu tax mu bëgg a jël ay problème am def ko problème mu sénégalais yi? Fan la ko teg? Ay problème am du problème mu réew mi. Moom lii problème am la. Yaa ngi dégg? Boo xamante ni bii moom moo indi situation bi. Ndax nag da ko indi ci ñoom, mu ñoo ko prévoiroon lu yàgg ngir bu ñu tollee fii yëf yi demee nii. Parce que moom ba nga xamante bi lijjanti nañ seeni mbir ca dialogue ba dugg ca Assemblée nationale. Loolu kañ mënoon naa lijjanti problème bu yàgg.
Waaw, dëgg la.
Ah, amoon na temps. Lu tere mu lijjanti ay problème wala dafa bëggoon a làqatu. Léegi nag ñu ne problème bi non, di ki du ki luubal, maanaam ki def jubadi, waaye ki ko taal tos ne yaa mi ngi ne kooku mooy problème bi. Léegi ñu ne Thierno Alassane Sall mi ko feeñal, léegi yow yaay problème bi. Mais du problème bi. Problème bi mooy ki nga xam ni Non.
Mais Thierno ci la bokk. Ba mu demee ba xam ne yëf yi fii la toll, lu muy wax?
Non, soxlawu du c'est que sooy.
Mais ñii lijjanti mbir yi ñoo ko gën a xam.
Non, lu déedéet. Lii mbir la moo xamante ni bii boo ci amee dara mën ngaa am information boo xam ne mën nañ la ko jox nga am ko xam ko. Yaa ngi dégg? Donc parce que bu fekkoon ne dafa joxe xibaar bu dul dëgg ñu mën a wax, waaye li mu joxe woon du dëgg la. Yaa ngi dégg? Kon donc Karim, problème bi problème ab boppam la. Yaa ngi dégg? Moo ko indil boppam. Donc nag bu ñu jël problème boo xam ne problème benn Waaye ku pare pour dem doo ñëw.
Karim, est-ce que pare woon na pour dem?
Yow campagne yow wëndeelu woon, ñëwoo ci dëkk bi, demoo fenn, toog fële di envoyé ay vocal.
Waaye Léegi kooku alaaji léegi kooku moo nar a Waaye léegi kooku moo nar a tax.
ñu naan léegi ah ñaata yoon nga ñu wax ne ñu tàggoo nga ko. Ñuy naan dañuy pousse élection ba noppi mu toog fële naan pousse élection yee ci des. Ah, nit ñi di ko wax.
Est-ce que waa ji mënu cee
Mais est-ce que lii lépp papaam yëg na ko?
Ah.
Ablaye Wade mi nga xam ne xew.
Loolu xamul li xew. Yaakaaruma ko de.
Def nii nañ ko ñaanal.
Ablaye, est-ce que mi ngi yëg lii lépp li xew?
Yaakaaruma ko de.
Yow nit ku toog 7 ans ñëwoo ci réew. Yooyu yàpp yi woo xamoo ndax ñu ngi lekk, ñu ngi naan.
Yaakaaruma ko de, waaye bés boo kii woon ba tàllal ko micro mu ne na puus. Waaw, loolu la lu Karim wax ne puus leen ko, loolu la ñuy wax de.
Wade waaye nee noonu ñu lakk carte d'identité yi de.
Waaw, ñëw ne lakk leen carte d'identité yi.
Non, PDS
Lakk leen carte d'identité yi mooy daanaka voté leen Macky rek, ay code la rek. Bon, loolu moo tax saa yi jàll premier tour, ñee jàll na premier tour.
Boobu jàppale bu ma dikk ñaa sax gañe.
Waaw.
Comme si jàppale woon mën ngaa gañe.
Non, PDS nag, c'est PDS nag, maanaam ndengeñ nañu réew mi de.
Ah, PDS da saa gars yi li Hélas waxoon ne dañ leen di pion yi ñuy doxalal rek, ndax affaire yi lii président bi waru si woon a jafandu.
Ayca.